Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am yéene yi fàttalente tomb boo xam ne dafa jëm ci zakatul fitre, muy azaka muuru koor wala muddu koor. Mbokk yi, ñu ngi ci bis boo xam ni bis la bu jafe ci bis yi, bis la bu spécial. Lu tax? Àjjuma la joo xam ni moo mujj ci Ramadan, incha Allah. Kon ñu bàyyi ko xel ci wàllu julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak ci fexe ba mu fees dell ak ay jaamu Yàlla ki tuyaaba. Tey suñu tombu fàttalante mooy génne muur koor, ndax ñi ngi ci heure am jot na. Ñi nga xam ne dañoo tàmbali woon samedi mën nañ génne tey incha Allah. Ñi tàmbali woon dimanche dañ mën a génne suba incha Allahu taala. Mu am ñaari zakat yu am ci lislaam: zakatul amwaal ak zakatul abdaan. Azaka boo xam ni pour alal la, alal ji la Yàlla jox, dénk la ko, dénkaan Yàlla la, moo xam muy jurga, moo xam muy mbay ma, moo xam muy la nga denc ci banque yi, moo xam muy li ngay jaay sa boutique, alal ji nga yor, azakay alal. Azaka bii moom azaka yi yaram la. Yàlla moo digaloon nga war koo wooral 29 fan wala 30 fan. Te woor ba koor gi jeex, tooñoo Yàlla, tooñoo sa moroomu jaam, lu jafe-jafe la, ñu bari mënuñu ko, ay àq yi nga am ci koor gi. Léegi nag boo génnee asaka muuru koor, ci mbaaxug Yàlla mën na la effacer rëcc rëcc yi la rëccoon ci koor gi. Rëcc rëcc yi nga rëccoon ci koor gi, lii da koy effacer, da koy raxas insha Allahu taala. Moo tax ñu mën ci war cee bàyyi xel, mooy génn asaka muuru koor. Asaka muuru koor atteem mooy farata la, farata la ci koo xam ne nag mën na ko. Lu tax Yonent bi alayhi salaam moo wax ni moom moo ko farataal ci jullit ñi, ñu war koo génne ci mujjug weeru koor wi. Kan moo ko war a génne? Jullit bu ko man moo ko war a génne. Loolu mooy tënk bi. Jullit bu ko man moo ko war a génne. Dañ jële ci Ibnu Umar radiyallahu anhu, mu wax ni dafa dégg bis Yonente bi alayhi salaam mu wax xadis bi ñu may bëgg a wax, waaye wane génn asaka muur koor bu la waree day nekk farata ci yow. Mu ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri min ramadana saaan min tamrin aw saaan min shairin ala al abdi wal xurri wal dakari wal untha wa saghiri wal kabiri min al muslimina. Mu ni yonente bi moo farataal ci jullit yépp yi ko man ñu war a génn azak muur koor. Mu détaillé wax ni xale da koy génne, mag da koy génne, gor da koy génne, jaam da koy génne, góor da koy génne, jigéen da koy génne. Mel dañ ne ko waa ci lu ñu koy génnee, mu ni lu ñuy dunde, lu ñuy lekk, ñam lu ñuy lekk. Dafa wax ni da ngay am saa ci tàndarma ci nga koy génne, wala saa ci sha'ir, muy pepp mu amoon seen jamono ñoom waa Makka.
Kon ci nga koy génne. Ñu ne kan moo koy génne? Mu ni gor da koy génne. Booba gor ak jaama am moo xew léegi, ñëpp ay gor lañ. Mu ni gor da koy génne, jaam da koy génne. Jaam mooy ko ñu yilif, jàpp ko ci xare wala ñu ëpp ko doole, moom ko nekk jaam da koy génne. Waaye góor da koy génne, jigéen da koy génne, mag da koy génne, ndaw da koy génne. Nga dégg fi ne est-ce que ndaw da koy génne? Waaw. Kan moo koy génne ndaw li? Woy juram. Kon sa doom yaa ko war a génneel asaka muuru koor, yow woy jur bi war na ko, mais doom ji mën koo génne parce que liggéey amul dara. Kon bàyyi moo koy génneel moom xale bi. Jigéen tam dundam mi ngi war boroom këram, kon moo ko war a génne asaka muuru koor, moom la war. Waaye nag jigéen nag mën na jaamu Yàlla moom mu génneel boppam. Su fekkee dafa nekk salarié di am salaire, am dara, mën naa natt asaka mu génne boppam ni sëñ bi rek baal ma génne pour jaamu Yàlla. Mais kee la war? Borom kër bi la war. Kon gis nga ni jullit ñëpp la war, bu ku ko ci man, dañuy wax ku ko ci man. Lan mooy mën gi? Mën gi mooy bisu feet bi, muy bisu korite gi, buñ càggee insha Allah, soo génnee li ngay dunde ci bis bi, yaa ak say njaboot rek, li nga des sa fekkee mën ngaa génne as muur koor ci li des, léegi war na la, war na. Li mu wax leer na. Li ngay dund ci bis bi, bisu feet bi, soo xasee berne say dépense, li ngay añ ak reere, li des sa alal mën naa génne as muur koor, mën nga cee génne as muur koor, léegi war na la, léegi war na la. Tekku ne ko am alal ju bëri bëri, déedéet. Yow daa xasal ber sa dépense nee rek, bis bi rek, li des nga xool mën naa génne as muur koor, war ngaa génne. Mënu ko, waru la. Noonu lañ koy xamee. Beneen bi, Ibnu Abbas radiallahu anhu moom tam nett benn xadis jële ko ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mu wax ne moom Ibnu Abbas: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaimi min allaghwi warrafathi wa tu'matan lilmasakini, faman addaaha qabla salaati fa hiya sadaqatun maqbula, maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min alsadaqat, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Ibnu Abbas nee na, yonent ba nee na alayhi salaatu wassalaam, moom moo farataal ci jullit ñi ñu war a génne azaka muuru koor. Ndax lan? Mu mën laa raxas ci rëcc-rëcc yi la def, yi nga def ci koor gi. Parce que woor 30 fan wala 29 te defoo ci naqari Yàlla, tuutee ko man, est-ce que ni mën na ko sax? Yàlla rek xam. Léegi rëcc-rëcc yooyu nag, pour ñu effacer la ko, da ngay génne asaka muuru koor. Kon loolu mooy cause moo tax mu digal ñu ko, ñu war koo génne. Beneen bi mooy jox ndimbal ñi ko yelloo te nekk ay jullit doon or comme yow, mënuñoo feete ndax amuñu moyen, amuñu dara, nga jàppale ñoom tam ñu feete bégge comme yow. Loolu mooy ñaareel cause. Kon ñaareel tax ñu koy génne: raxas ci ay bàkkaar, rëcc-rëcc yi am ci koor gi. Làmmiñ bi rëcc na, xool nga lu war a xool, parce que nit dafa matadi, nit matut. Te woor ba koor gi jot, xoolalu araam, déglu woo ko, doxoo jëm fa, laaloo ko, ñu bari mënuñu ko. Léegi pour koor gi mat na, ñu ne léegi génneel lii mu remplacer la tooñ tooñ ci nga tooñee sa borom sa koor gi, ci biir koor gi. Beneen bi mooy dimbali sa mbokk jullit yi, ñu mën a feetu bég ci bisu feet bi comme ñëpp, am lu ñu toppatoo seen njaboot. Kon ñaar moo ko waral: raxas rëcc rëcc yi am ci koor gi ak dimbali sa mbokk jullit yi nga xam ni seen loxo jur seen ginnaaw, comme ni ñu koy waxee. Mu ne ko am da koo génnee nag, dafa génn asaka muuru koor avant ñuy julli ji korite, Yàlla dana ko nangu, Yàlla dana ko nangu ci mbaaxam. Boo ko génnee nag ginnaaw julli korite gi moom, amoo zakat muuru koor, déedéet. Loo am sarax ci biir sarax yi. Donc loolu sarax la, mais du asaka muuru koor. Kon ñu bàyyi ci xel, xam ni fi ne nii mën koo génne. Ku jóge fii incha Allah mën na génne, mën na génne, wala mu jox ko jàkk ji ñu génneel ko. Ñi koy génne jàkk ji mën nañu ko jox, comme ñu xam ne ñu ko war a jox. Léegi ni muy toll mooy da ngay génne, fekkee lu ñu lekk ci koy génne, 2 kilo ak liibar ngay génne, 2 kilos et demi ngay génne, moom lay toll. 2 kilo ak liibar ngay génne.
Bopp bu nekk, bopp bu ne yow yaa koy génne, yow borom kër gi ak sa ay doom yépp nga leen génneel ba keroog nag doom yi di nekk mu kàllaf, majeur, am liggéey boole ci, mën nañu seen bopp. Boobaa nga bàyyi ñu génne seen bopp. Doom yi jigéen yaa war a génne ba keroog ñuy nekk ñoom tam dégg alxayri, am borom kër, nga soog a arrêté. Bu fekkee ne amuñu liggéey, bu fekkee amuñu liggéey. Mais ku teel a sotti, am diplôme, teel a am fonction, teel a am liggéey, am salaire, mooy génne boppam, mooy génne boppam. Li ma wax ne mooy ñoo xam mënuñu dara, say xale mënuñu dara, ba keroog ñuy nekk ay mukallaf, yaa ne génne, yow papa yaay génneel sa doom yu ndaw yooyu, góor ak jigéen, góor ak jigéen. Bopp bu ne nga génneel ko 2 kilo ak liibar, nga calculer bopp yépp génne ko. Boo ko génnee nag ginnaaw julli gi, amu zakat muuru koor, déedéet. Soo génnee avant ñu julli ji, baax na, am nga ko. Mi ngi tàmbali bu weer wi feeñee, nga xam ne nañ léegi weeru korite gi léegi feeñ na, la nga fa tàmbalee ba keroog ngay julli ji, heure génne la nga koo génn. Yëg nga ni sax na ne weer wi feeñ na, la ko tàmbalee foofu mu weer wi feeñ ba keroog ñuy julli fajar di julli ji ak kii bisu julli korite gi yépp mën nga fay génne sa asaka muuru koor. Heure génne la, heure génne la, bu fi génne dana baax insha Allahu taala. Léegi nag mu am wuute bu am ci borom xam-xam lislaam yi ci ni ndax dañ koy génnee ci lu ñuy lekk kese wala dañ koy génnee ci xayma ko, mooy xaalis. Loolu moom wax am na ci borom xam-xam yi. Wa ala kullin, lu mën a am rek mooy ra'yaani mu'tabaraani moo ci am, ñaari xalaat yoo xam ne yépp dafa valable insha Allah, boo jël rek dana baax. Am na ñuy wax ni pour mu baax ñam ko ñam, ndax li ñëw ci texte yi, hadis yi, lekk la wax, waxul xaalis. Kon pour mu baax faaw mu génn ko ci li ñuy lekk. Loolu benn gis-gis la ñu jàpp, ñoom dañuy jàpp ci zaahiru nusuus, loolu la ñu wax ñoom. Pour mu baax moom ñam rek, boo génnee ci xaalis baaxul. Loolu aw gisin la ci ñoom. Beneen bi ñu gis ñoom dafa am maqsad, dafa am lu tax ñu santaane gas génn asaka muur, mooy lan? Mooy jàppale nit ñi. Te jàppale mi ngi gën a gaaw jox ko alal. Loolu gisin bu am solo moom tam, ndax fi jamono toll, rawatina ñi nga xam ne ñetti réew Europe yi, lekk dañ koy lépp, da nga jënd lekk daanaka, te sa nga am loolu dund boo joxe wóorul. Kon génne ko ci xaalis mooy gën a yomb ci ñoom. Mais Sénégal moom yépp dana baax incha Allah. Boo joxee lu ñuy lekk baax na, soo joxee itam xayma muy xaalis itam baax na incha Allah. Ndax li wax lii itam borom xam-xam lislaam yu mag la ñoo ko wax. Waaye am nga droit génne ko ci xayma bi, mooy xool ni 2 kilos et demi mi ngi jar nangam ci xaalis, nga calculer bopp yi nga war a génneel, joxe somme bi ci xaalis, mën naa nekk. Léegi nag ñun ko war a jox mat naa xam, ñaar lañ koy jox, ñaar: miskin ak faqir. Kan mooy miskin? Mooy ko xam ni amul dara, amul lu suukar màdd, yorul dara, yorul dara, dara yoru ko, nga xam ne àgg na ci di yalwaan, kooku lañ koy jox. Te nekk jullit boole ci, loolu mooy condition bi. Boo ko joxee koo xam ne maanaam dafa nekk miskin mais nekkul jullit, baaxul. Il faut que mu nekk jullit. Loolu miskin amul dara, nga jox ko ko dana baax. Benn bi mooy koo xam ne faqir la, jullit la mais faqir. Faqir mooy koo xam ne li mu am doyu ko, doyu ko ci dépense yu këram, mooy faqir. Sénégal xaaj bay faqir lañ. Léegi Sénégal koo xam dafa nekk salarié, di am salaire, mais li mu am mënut a faj ay besoin, mënu ko faj yi mënta ñàkk, mooy fay location, lekk, naan, solo yëre, mënu ko cee def. Mën naa lekk asaka muuru koor. Bu fekkee ne gis nga kële ku gën a ñàkk kee, baax na. Gisoo ko, nga jox ko kii faqir bi, moo xam li mu am am na, mais li mu am doyu ko, doy goo xam ne mën na ko yóbbu ci weer sax, mënu ko. Sama classe yëpp fi ne daanaka boo ay faqir lañ, am nañu sutura nag, alhamdulilah, mën nañu koo lekk. Léegi nag am ñoo xam boo ko joxee moom ci lislaam baaxut, mat naa xam six personnes yoo xam boo jox sama asaka muuru ko moom da nga koo sànni, da nga koo sànni, du asaka muuru koor. Li ñu tuddee al usul, usul say usul yow mooy sa origine, fi nga bàyyi ko, sa baay, sa yaay, maam ju góor, maam jigéen, ñii moom tegal ne ak bu leen jox ma asaka muuru koor du baax. Al furu moo ñu bàyyi ko ci yow, ñu jóge ci yow, mooy bànqaas ñu bàyyi ko ci yow, sa doom, sa sët, góor wala jigéen, du baax, waruñu ko lekk, parce que ñii yaa war ci lislaam, yaa war a dundal, bu ñàkkee yaa war a dundal. Mooy boo ñu jox asaka muuru koor sànni ko, baaxut. Ak lan? Sa soxna boo ko joxee baaxut, parce que lislaam nee na yaa ko war a dundal. Kon boo ko jox asaka muuru koor tam kenn du ko nangu ndax baaxut.
Fi mu dugg du palaasam, du palaasam. Ak kan? Ab yéeféer boo xam nekkul jullit, même bu nekkee sa nga amee amitié itam, xaritoo itam, même boo ko joxee yàq nga ko, du asaka muuru koor, baaxul. Ak kan? Koo xamante ni dafa am ku woomal, ñi riche kenn duñ jox asaka muuru koor. Pour ñi nga xam ne ñoo ñàkk la, mais pour ñi féex, ñi féex moom kenn du ko jox. Boo ko joxee itam ngir xaritoo itam, waaw, amu asaka muuru koor. Ak lan? Alu bayt, alu bayt kenn duñ ko jox. Mooy koo xam dafa yor deret Yonent bi alayhi salaatu salaam, ay ab sëtam kenn du ko jox, ndax ñoom duñu lekk sarax te li sarax la. Ñoom li ñu lekk mooy hadiya, mais duñu lekk sarax. Kon juróom-benn yi moom nañ ci jàpp, nañ ko bàyyi xel. Bu ko jox sa papa, bu ko jox sa yaay, sa maam bu góor, maam bu jigéen, doom bu góor, doom bu jigéen, sët bu góor, sët bu jigéen, sëtu yonent bi ak ab yéeféer ak ku am. Bu ngeen ko joxee ak soxna moom, bu ngeen ko joxee moom du asaka muuru koor. Ñu bàyyi ci xel incha allah. Daf jot. Waaw, xam naa kon foofu la ñuy wàcce kàddu gi, doon lépp jub ci wax ji ci borom bi la. Lu dëng lañ bëgg mooy fàttalee mbokk, jërë ngeen jëf. Maaleykum salaam wa rahmatulah. Temps bi moom moo ko waaw.
الحمد لله، الحمد لله الذي شرح صدور المؤمنين وثبتهم على الحق المبين وأعانهم فكان خير معين. والصلاة والسلام على الهادي إلى صراط الله المستقيم، رسول بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، أرسله الله بالهدى ودين الحق ففتح به آذانا صما وعيونا عميا وقلوبا غلفا. فصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فرض الله علينا الصيام فصمنا، وأمرنا بالقيام فقمنا، وأوجب علينا على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم زكاة الأبدان فأخرجناها. نسأله تبارك وتعالى أن يتقبل منا جميع أعمالنا الصالحة. قال جل شأنه: من يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. عباد الله، لنعرف أن الإسلام نعمة، نعمة ليست فوقها نعمة، وفقدانها خسران ليس دونها خسران. Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala li nga xam ne moo ñu boole ci jullit ñi. Alhamdulillah, di ko sant bu baax itam ci jàppale gi ñu jàppale ba ñu des waxtu wu nekk doon ay jullit, mu dimbale ñu ci loolu, te moom rek moo ñu mën a dimbale. Di julli di sëlmal ci yonent boobu nga xam ne moom la Yàlla jox njubug jaam yi, mu jubal leen pour yóbbu leen ci borom bi subhanahu wa taala. Nekk yonent boo xam ne ni ko ko Yàlla joxee matalee na ko, jottali na risaala bi, matal na kóllëre gi, laaye ne biir xeet wi, léppam mat na, sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaa ko yónni, jox ko diine dëgg. Ci loolu diine jooju mu ubbi ci ay nopp yoo xam ne daanuñu dégg, leeral ci ay bët yoo xam ne daanuñu gis, dindi ci, muri ci ay xol yoo xam ne dañoo muur woon. Yal na Yàlla yokk xéewalam ci moom sallallahu alayhi wa sallam, moom ak i saxaabaam ak mboolem ku jaar ci yoonam ba ilaa yawmi diin. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a góorgóorlu ci ragal Yàlla. Xam ngeen ne Yàlla moom dong moo farataaloon ci ñun woor. Waxoon nañ fii ne koor amul benn ku ñooy mos a jaamu ci kaw suuf te jaamoo ko woor. Yàlla rek lañ mos a jaamoo woor. Moom moo farataaloon ci ñun koor, woor nañ. Mu sunnaal ci ñun, digal ñu nañ taxaw ay naafila. Jullit ñi sonn nañ ci naafila yi, naafila nañ. Yàlla waral ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañu génnee zakatal fitri, asakaay murum koor. Jullit ñi génne nañ, ñëpp ñu ngi góorgóorlu di génne. Yal nañu Yàlla nangul mboolem suñu jëf yooyu, yal nañu ko Yàlla nangul. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran ne Yàlla su bëggee gindi nit may ko sens, Yàlla su bëggee gindi nit may ko njub, may ko texe àdduna ak àllaaxira, nee na day ubbi dënnam bi, lislaam man ciy dugg. Day ubbi dënnam, lislaam man ciy dugg. Mais nee na Yàlla su nammee réeral benn nit, day xatal dënnam bi ba nga xam ne bu ñuy wax lislaam du mën a teew, bu Yàllay santaane du mën a jël. Borom bi ne daa mel ni kooku day mel ni kuy yéeg ci kaw asamaan, maanaam kuy bëgg a noyee ji foo xam ne amul ngelaw, kuy bëgg a noyyi foo amul ngelaw. Nee na waa ji bu ko Yàlla defalul tawfiix, noonu lay mel suñuy jàng diina, noonu lay mel su Yàllay santaane. Kon ñun ñoo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala bu baax ci def gi ñu def jullit, waaye mu sant ñu woor, ñu sawar ci lool, woor, def ay naafila, génne asaka murum koor. Loolu Yàlla moo ñu ko baaxe, Yàlla moo ñu yombalal, moom mu sant ñu sunu dënn ubbeeku, ñu nangu koo def. Kon Yàlla moomu ñu ngi koy sant ci loolu. Mbokki jullit ñi, xam ngeen ne lislaam mooy xéewal, mooy xéewal goo xam ne xéewal féetewu ko kaw, amul benn xéewal bu ko féetee kaw. Waaye ñàkk lislaam itam mooy perte goo xam ne perte féetewu ko suuf. Jullit boo dajeel, lu mu néew néew doole ak man-man ci alal, soo ko waxoon ne ko ki gën a am at ci àdduna bi alal, gën cee am ay moyens, gën cee rëy ndomb tànk, te doonul jullit, boo waxoon jullit bi ne ko ngeen weccee yaag moom, mu jël sa ñàkk gi ak sa njullit gi, nga jël koom-koomam bi ak kéeféeram gi, jullit bi du nangu. Benn jullit du ko nangu, parce que jullit bi xam na ne doon jullit loolu mooy xéewal gi gën a kawe ci kaw xéewal. Ñàkk koo doon it, xam nañu ne mooy perte gi gën a mag ci perte yi, boo xam ne amul benn perte bu ko féetee suuf. Mbokk jullit ñi, narju li kulli saimin qaimin an yahuusa bi shahadati alkubra allati wa'adaha Allahu lissaimin, ala wa hiya attaqwa, kama qaala laallakum tattaqun. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi yaakaaral bépp jullit boo xam ne woor na, taxawee ay naafilaam, ñoo ngi am yaakaar ju dëgër ci ne Yàlla dana ko jox diplôme bi gën a kawe ci diplôme yi te Yàlla digoon ko ñu doon woor, mooy attaqwa. Ñu ngi koy yaakaaral bépp jullit, ndax koor moom amul triche. Da ngay woor nga woor, wooroo woor, te Yàlla rek moo xam ndax woor nga wala woor nga. Moo tax bu Yàlla ne ku woor ku ne woor leen, bu ngeen wooree da ngeen ci jëlee taqwa. Kon loolu ñu ngi am njort ne jullit bu nekk rek jëlee na diplôme bi gën a kawe ci koor gi, te muy taqwa, ndax Yàllaa ko digoon ñu woor. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wa qaala baadu saalihin: inna min alaamati alqabul xifsul haal wal istimrar ala taat, Kama anna min alaamati tardi wa rafdi al inhimaaku fi lmaasi baada taat. Boroom xam-xam yi, nit ñu baax ñi, dañu wax ne bokk na ci màndarga yiy wane ne Yàlla nangul na la li nga ko doon defal, lim la santoon nga di ko def. Boroom xam-xam yu baax yi dañoo wax ne bokk na ci lii wane ne Yàlla nangu na ko, mooy xaal bi nga amoon bi nga koy def, nga garde xaal bi. Yàlla sant la ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gim la sant, xaal bi nga am bi nga la ko santee nga di ko def, jaamu Yàlla bu jeex. Ñu ne bokk na ci lii tax ñu xam ne Yàlla nangul na la, mooy nga garde xaal boobu, continuer ak moom ci topp Yàlla. Mbokk yi, jullit ñëpp ñoo am xaal ci koor. Jullit ñëpp am na lu ñu yëg ci seen borom. Jullit ñëpp am na lu ñu ñam ci seen borom. Loolu ñu yëg, loolu ñu ñam, bokk na ci lii wane ne Yàlla nangul na leen seen koor, mooy yëg-yëg boobu ñu dem ak moom, jaamu Yàlla googu ñu continuer ak moom, waaye ñu bañ koo dagg. Mais dañoo wax ne bokk na ci lii màndargaal ne nit kii jaamu Yàlla gi mu doon def Yàlla nangul ko ko, bokk na ci li koy màndargaal mooy nit ki jógee ko ci jaamu Yàlla gi nuur ci ay moy Yàlla. Jógee ci jaamu Yàlla nuur ci ay moy Yàlla. Borom xam-xam ne dañu wax ne loolu day màndargaal ne jaamu Yàlla ga daal nangu. Ndax jaamu Yàlla bu ko Yàlla nangoo, dalay yóbbu ci geneen jaamu Yàlla, dalay yombalal jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla su ko Yàlla nangoo, dalay yombalal jaamu Yàlla. Kon kenn ku nekk ci ñun, jàpp naa ne mën naa gën a góorgóorlu ci nu muy def ba yëg-yëg bi mu amoon ci koor gi, nangul gi mu nanguloon Borom bi subhaanahu wa taala te bokkaalewu ko dara ci koor gi, góorgóorlu gi mu doon góorgóorlu di ko jaamu, di ko ñaan, mu fexe ba loolu mu garde ko gannaaw koor gi, téye ko, dox ak moom dem. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Jaalana Allahu min allazina yaxshawna rabbahum wa yaxda'una lahu haythuma kaanu. Yàlla ñu Yàlla def nekk ay dëgg-dëgg jullit yoo xam ne danañ ragal suñu Borom, danañ ko toroxlul fu ñu mën a nekk. Yaxfirullahu li wa lakum. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala habibihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Ibadallah, la nunhi hadhihi alkhutba hatta nadhkura alqissa allati waradat fi kutubi altafasir, wa haqqaqa almufassiruna anna hadhihi alqissa sababun li nuzuli sitti ayatin fi surati Ali Imran. Mbokki jullit yi, ci beneen xutba bi, balaa ñu jeexal xutba bi, du ñu fàtte ñu fàttalante ci benn xissa boo xam ne boo demee ci téere yi nga xam ne ci lañ firee Alquran, di nga ko ci fekk. Boroom xam-xam yi firi Alquran wax ne xissa bii ñuy waaj a wax moom moo sabab Yàlla wàccee juróom benni aaya Alquran ci suratu Ali Imran. Xissa bi, mbokki jullit yi, xam ngeen Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu demee Madinatul Munawwara war a samp lislaam ju lépp mat, di yar saxaaba yi pour ñu samp lislaam jooju ànd ak moom. Kéeféer di wàcc, mbooleem ku falu woon ci kéeféer sa ndomboy tànk di dagg. Loolu taxoon na yahudi amul benn pexe bu ñu bàyyi ci nu ñuy def ba lislaam daal. Ci loolu li leen gënoon métti mooy ñaari giiri arab yi nekkoon ci biir Médine, muy Aws ak Xasraj, nga xam ne ñoom ñoo doon sàqum yahudi. Ndax yahudi ñoom moomoon lépp luy Médine ak koom-koom beeg pouvoir beeg lépp, ñii ñooy baadoole yi, ñooy seen sàq.
Mais ñii li leen waroon mën a génne ci loolu mooy ñu ànd. Yahuud yi fexe nañ ba ñooñu du ñu ànd ba ilaa yawmi diin, at mu ne ñu xeex, ñu bari faatu ñoom, alal ju bari yàqu. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci Médine, loolu la jëkk a réglé ci Aws ak Xasraj bi ñu duggee ci lislaam, boole leen nekk benn. Lislaam diina la joo xam ne ju doy waar. Ni ñu Yàlla wuutelee ci ay famille ki tur ki askan ki ay dëkk, lislaam dafa nekk diina ju mag yoo xam ne da ko seeyal ci biiram. Maanaam terewul ñu ko, mais da ko seeyal ci biiram. Fekk yaa ngi yëg lislaam ni la ko Yàlla sante, wuute boobu am sa biir ak say mbokk ci askan ak dëkk ak xeet ak yi, wuute boobu dana fi nekk, mais du am doole ju mu mën a indee benn problème. Lislaam rek la loolu ci saasi Aws ak Xasraj. Loolu nekkoon lu gënoon métti yahudi Médine. Benn bés, benn yahud bu ñuy wax Saas Ibnu Xaysin. Saas Ibnu Xays magum yahud mu mag la woon, kilifa la woon. Muy romb rek seen Aws ak Xasraj, benn groupe boo xam ne ñi ci toog di waxtaan, ñii Aws lañ bokk, ñii Xasraj lañu bokk. Mu xool ko, xolam naqari, mu métti ko lool ci ñii ànd gi ñu ànd. Mu dem woo benn xale ne ko: "Demal ca ñee toog, nga jege leen, nga wéyal ma wéy yi nga xam ne moom lañ daan wéy ca seen xare ya." Fekk li ëpp ci seen xeex yi, Aws ñoo daan gañ. Xale bi ñëw rek taxaw, ñëw jege leen rek, commencé wéy yi nga xam ne moom la waa Aws daan wéy bu ñu gañee waan xare ba. Bu wéyee, bu daanelee rek yëkkatiwaat dellu wéy. Mujj gi ñi toogoon ne tekk di déglu wéy. Wéy yi day wax, day bàkk waa Awsu ni ñu gañee ñii ak ni ñu leen manee ak ni ñu leen dominé ak ñoom force bi ñu am. Ñu toog ba mu yàgg rek, benn waay ci biir Xasraj ca groupe bale mu ne: "Loolu démb la woon, waaye bu doon tey du demee noonu." Benn waay ci Aws ne ko: "Bu doon tey, niñ leen ko defee woon rek lañ leen koy defee." Ku ne jóg ci ñoom commencé wax, ñu tegante dënn bëgg a xeex. Ba ñu joxante date, ba ñu joxante bés ak place bu ñu war a dajee pour furliwaat seen xeex bi nga xam ne bi lislaam ñëwee lañ ko bàyyi. Ñu tasaaroo, coow li nekk ci dëkk bi, ñu ne Aws ak Xasraj jàpp nañu bés ak fu ñu war a dajee pour dekkal seen xeex bi. Xibaar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ko. Bi ko Yonent bi déggee, Yàlla wàccee ci moom juróom benni aaya Alquran pour wax ci événement bi ak taxawaay jullit nu mu war a mel ci biir ñii nga xam ne yàqal leen rek ci lañ taxaw. Aaya bi njëkk, Yàlla dafa wax ne: "Yaa ayyuha alladina amanu in tutiu fariqan min alladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin." Yaa ayyuha alladina amanu, yéen jullit ñi, in tutiu, su ngeen amul programme bay toppaate, parce que in tutiu mooy ku amul programme, ku amul programme mooy toppaate. Su dee amu leen programme, mais da ngeen fee ne di topp ñii ngeen xam ne ñoom ay yahud ak nasaraan leen, ci toppaate boobu ngeen leen topp, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, da ngeen leen topp ñu yóbbu leen ci yoon woo xam ne fa ngeen jógee ko woon fa lañ leen di delloo, mooy kéefër. Ku amul programme day toppaate. Même ku jëmul fenn sax, moom la nit ñi wax ne ko saa waay, comme demuloo, defuloo dara, tee ngaa ñëw ñu doxantu ba fële rek, parce que deful dara. Jullit day am programme. Li leen Yàlla njëkk a wax mooy su ngeen wuutul programme, nekk ci sax ci dakk, yéeféer yi danañ am programme, woo leen ci seen programme, ngeen topp leen, te dañ leen yóbbu foo xam ne fa ngeen jógee koon démb muy kéeféer, foofu ngeen dem. Mais li aaya bi topp, Yàlla daf ne: "Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluhu." Yàlla ne yéen nu ngeen mën a delloo doon ay yéeféer te Alquran mi doon wàcc arrêté gul, mu ngay wàcc, Alquran a ngay wàcc, wa fiikum rasulullah, yonent bi ñu ko doon wàccee mu ngi dund taxaw, yéen demagul, ngeen bëgg a dellu ko naa doon ay yéeféer. Loolu naka lay mën a amee? Yàlla ne: "Wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim." Mooy leen ci Yàlla, ku mooy ci Yàlla, Yàlla dana ko dimbale teg ko ci yoonu jub. Borom bi subhanahu wa taala ci juróom benni aay yi ci tënk, Yàlla ci la digal jullit ñi nañ ragal Yàlla bu baax, dëgg-dëgg ragal.
Wax leen ne nañu jàpp ci buumu Yàlla gi te jàppee ci ensemble mbooloo, na mbooloo mi yëpp jàpp ci genn buum googu, moytoo tàqale ko. Xamal leen ne nii ngeen civilisé nii ay tànk ay jullit, xeexu leen, xuloowu leen, li leen ko may mooy lislaam. Lislaam dong moo leen ko may. Bu ngeen di génn lislaam, yàqu. Te li gën a garaaw mooy foofu ngeen nekkoon, benn kambu safara la boo xam ne yéen a ngi lakk, te ku ci dee safara la jëm. Mbokk jullit ñi, loolu mooy xissa bi. Bon, Borom bi subhanahu wa taala daf ñu yëgal rek ñun en tant que ay jullit, xamal ñu ne bu ñu bàyyiwul xel sunu yeneen dëkkandoor yi nekkul jullit te yéenewul ñu sunu jàmm, waxtu bu nekk mën nañ ñoo féewale. Daa am ci àdduna bi ay nit ñoo xam ne bëgguñ jullit ñi ne ci jàmm. Te li ci gën a garaaw mooy jullit ñi seen jàmm jooju ñu am, ñi ko doon yàq démb dañ leen xamoon mu nekk ay yahud. Mais yahud lañ daan def ñoom, léegi dañoo am lu ko gën a yomb, mooy dañuy tànn ci jullit ñi ñu leen koy defal. Maanaam yahud yi li ñu daan def ñoom tudd ay yahud ñu xam leen, léegi ñoom dañuy am ci ñi nga xam ne jullit lañ, ñu defal leen li nga xam ne ñoom moom lañ soxla. Fi mu ne nii ñoo ngi nii ñun ñëpp jàkk ni kii murid la, kii tiijaan la, kii ibaadu la. Tey ibaadu jiite, suba murid jiite suba. Loolu am na koo xam ne da koo dérange. Balaa doon am jàmm, jàkk ji des ci niveau, benn niveau boo xam ne dañ naan ñooñ dong moo fi nekk. Balaa muy am jàmm, am benn groupe bu gën dem. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ci jàkk yi, ñun liñ bokk moo ëpp li ñuy wutale. Koo topp mu di jullit, mu taxaw sa kanam ne allahu akbar, te jaamu Yàlla gi gën a rëy la, yaag moom ba asalaamaaleykum du ngeen wuute. Loolu mooy ànd, loolu mooy bokk. Mais am na ñoo xam ne waxtu wu ne couleur yi nit ñi am te amul solo, buñ duggee ci islam mu muur ko, couleur yooyu la ñuy wooyee nit ñi, comme dañu ni yahud bi doon def. Waxtu bu ne ñu ngi sulli, waxtu bu ne ñu ngi jéem a dekkal, ñu ngi yëngal ci biir jullit ñi loo xam ne bu jógee mu mën leen a tàqal. Loolu la ñu laay jóg dum jàngale. Xam ngeen ne Yàlla Yàlla defal tawfiq. Balaa ay benn fan wala ñaari fan, insha Allah, dana yegg ci ñu koy umma islamiya bi. Bokk na ci nattu yi leen Yàlla nattoo, te loolu ci nattu yi la, mooy dañoo am problème ci ànd ci jullee ndoor ak woor ndoor. Loolu nag, mbokk jullit ñi, mbir la moo xam ne lu ci gën a bari dafa dellu ci ni borom xam-xam yi déggee texte. Simple de, simple de. Léeg-léeg ñun ni ñu koy jàppee ni simple, simple wu noonu. Lu ci gën a bari, parce que benn wuute boo xam ne Malik da caa wax, Shafi wax ci, Imaamu Hanbal wax ci, Imaamu Abi Hanifa wax ci, mu am wuute ci seen jamono. Loolu ku jàpp ne ñi ci wuute tey dañuy caaxaan, yow xamuloo caaxaan. Adduna bi, borom xam-xam yu bari wax nañ ne expérience bi ñu am mooy ñi réussir di jullee ndoor, di woora ndoor, li ci ëpp mooy dañoo bokk benn kilifa. Li ci ëpp wan xam dañoo bokk benn kilifa, parce que xam ngeen ne li ñu war a dund ci fiqhul islam yi am na ay wuute yu bari, mais ñoo dégg ñu ànd ci dañoo bokk benn kilifa, mu tànn ca wuute ba lenn loo xam ne moom lay appliquer, nit ñi ànd ak moom ca loolu, coow la jeex. Mais fu amul genn kilifa, wuti boobu pour régler ko fa dana jafe. Mooy tubóoy ju amul ceinture, ju amul génn, xëcc rek fii, boo xëccee fii, fii wàcc, boo xëccee fee, fee wàcc. Kon mbokk jullit ñi, li gën a am solo ñu koy dénk suñu bopp, di leen ko dénk, mooy ñu wormaal xalaatu borom xam-xam, ñu wormaal xalaatu borom xam-xam yi. Bu xalaat yi wuutee, ñu bañ a jël sunu wuute bii nga xam ne ci julli tey, kii julli suba rek la, ñu jël bëgg, ñu bañ a jël wuute boobu def ko benn mbir moo xam ne, def ko benn bayal, def ko benn terrain boo xam ne xeexukaay lay doon ci diggante jullit ñi, xuloowaay lay doon ci jullit ñi. Ñoo ngi jëm ci feet, Yàlla na feet gi daj ñëpp, ñëpp yëg feet gi, waaye ñu moytu xuloo. Léeg-léeg li nga am ci koor gi yëpp ci mbaax, bu ñuy war rek nga wax ab jaamab Yàlla Nga wax ab jullitu Yàlla kaddu goo xam ne macha Allah, soo moytu mën naa yàq lépp loo amoon ci korite. Loolu mbokk jullit yi, nañ def attention. Yal na Yàlla jàppale ñu, yal na Yàlla gindi ñu. Taqabbal minna ya rabbi, waxfir lana dunubana wa kaffir anna sayiatina wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Qumu ila salati yarhamukumullah.